Googi am wopp ja dib tubaab.
Ginnaaw cas bu njëkk boo xamante ni nag Sénégal am na ko démb ñeel coronavirus, tey ji ministère de la Santé di xamle ni Institut Pasteur daal dina dëggalaat beneenu cas boo xamante ne daal dina positif ñeel Covid 19 bi. Mu nekk nag ab doomu France boo xamante ne am na lu toll ci 80 at te dëkk ca Sarcelles, ca banlieue bu Paris. Mi ngi yegsi woon nag Sénégal niki 29 ci weeru février atum 2020. Niki démb nag la ñu ko daal di consulter ci hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye, nga xam ne itam daal dinañ ko fa jël en charge laata rek ñu koy yóbbu nag ci service maladie infectieuse bu hôpital Fann. Jamono ji nag daal dina sax tane, waaye dinañu def seen kéem kattan itam ba daal di xam képp koo xam ne saafonte na ak moom ngir mën leen a nag jël en charge. Ministère de la Santé ak Action sociale ci ab communiqué nga xam ne mi ngi nag rafetlu ñi ñëpp dugalee seen loxo ci xeexuk coronavirus gi fi ci réew mi. Mi ngi fàttali ne cas bu njëkk bi ñu fi am di ab Français itam, jamono ji ma nga foofee ca service maladie infectieuse bu Fann, te nag état am ma ngay gën di baax. Keneen koo xam ni dañoo njortoon ni itam dafa am feebar bi te doonoon doomu Gambie, jóge woon ci Espagne, ñu tegoon ko ca quarantaine foofee ca service maladie infectieuse ak tropicale bu hôpital Fann, daal dinañu ko bàyyi mu ñibbi niki démb ginnaaw ba ñu ko defalee ay test ñu daal di négatif. Ministère de la Santé ak Action sociale ñi ngi xamle ci seen biir communiqué bi ne dinañ def seen kéem kattan ba bépp information bu ñeel seenuk liggéey ñeel coronavirus gi dinañu ko fësal, waaye nag di sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal te respecté sartiñ tëral ngir mën a fàggandiku ci doomu jàngoro bi. Alaaji, Maroc ak Tunisie itam niki démb am nañ seen cas yu njëkk, lu ni mel daal di yokk nag lim bi ñu am fii ci Afrique.
Mu nekk kon juróom-ñaar: Égypte, Algérie, Maroc ak Tunisie, Nigéria ak ñaari cas Sénégal, muy set. Afrique googee sax yaa di nag joxante nañu loxo. Bëgg waay bi mooy fexe wane riposte bu dëgër jàkkaarloog wopp joojee ba du am doole fii ci Afrique, def ay sensibilisation, boole ci itam harmoniser seen ay kantan ba nga xam ni lépp dana sotti, sukkandiku ci taxawaay ak njiital ministre yor lu jëm ci wàllum paj ci gouvernement yi nekk ci Afrique, yaa xati.
Alaaji, bu ñu desee rek ci lu jëm ci coordonnateur bi nga xam te ne moo ñeel opération de réponse à Organisation mondiale de la Santé, ñoom nag daal dinañu xam ne ni risque bi dafa rek daal di bëri lool.
Muy Michel Yawul tudd, yokkaat na ci itam jamono jooje ni détection rapide bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci cas bu Sénégal bi ak itam xëy na farlu gi ci gars yi def itam, jàpp na ni lu am solo la, waaye war nañu tiit ndax ni muy gaaw a feeñee loolu. Ñu teewlu ay kàddoo moom Michel Yao, dañ koo tekki ci wolof.
Partenaires yi ñi xamante ne système des Nations Unies, OMS jiite leen.
Pour l'Afrique, la clé du contrôle reste par cette détection rapide là.
Li gën a doon farata mooy ñuy gën di teel a gis cas yi, bu ko defee teel cee jublu ngir faj ko. Bu dee benn wala ñaari cas, loolu neex naa lijjanti. Li ñu mën a wax mooy Sénégal am na lépp li war ngir mën a traité cas bi fi am. Li ñu war a moytu mooy cas yi ful doon ay junni junni comme niñ ko gisee Chine, ndax bu boobaa day mitti ci réew yi, ndax bërëb bu fajukaay duñ ko mën a attan fi ci Afrique. Waaye nag ñu ngi xalaat ci bu demee ba feebar bi law law bu jéggi dayoo, nees def ak bërëbu fajukaay ngir mën a jànkonte ak moom, ndax li ñu seetlu mooy 20 ci 100 cas yoo jël, cas yu garaaw lay doon yoo xam ne faaw ki ko am ñu yóbbu ko ci bërëbu fajukaay yu mucc ayib. Moo tax faaw ñu xalaat mbir yoo xam ne dañ koy teg bu fekkente ne doomu aadama yu baree bari, ñaanuñu ko Yàlla, la virus bi laal.
Augmenter la capacité des structures de soins si on arrivait dans le pire scénario qu'on ne souhaite pas.
Alaaji, ki nga xam ne nag mooy responsable communication wu centre bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel opération d'urgence yi, mi ngi sàkku nag ci askan wi ñu daal di nag rek teel di yëgle bu ñu njortee ab cas.
Numéro bi nga xam ne ci ngay wootee, da ngay def 8, def 4 0, def 50 50, 8 0 0 0 0 50 50. Bint Bokkum ak leneen la mu ca yokkaat ci xibaar, nañ ko déglu.
Nga xamante ne bi gis nañu ci moom jàngoro yi coronavirus bi, fa ñëw la ñu war a jëflante ak moom, ñu ngi nekk di ko jëflante ak moom, parce que kooka tey jii mënatul dëkk këram, ndaxte bu dul waa këram kese sax am na ñuy ñëw ca kër ga wala am na ñu mu dëkkandool. Moo tax moom dootul nekkati fi nga xamante ni bi moom moo di këram. Waa kër docteur jël nañ ko di doxan ak moom li ñu war a doxal ak moom, parce que kooku dañu war a di topp wér gu yaramam, dañ ko war a topp moom ba incha Allah li ñu war a jëflante ak moom yëpp dara du ci dellu ginnaaw. Waaye tamit dafa am njabootam tamit. Xam nga bu ñu nee coronavirus da ngay gis léegi dëkk bi yëpp waxu corona la ñuy wax. Ñu gën a dalal seen xel, wax leen ne coronavirus jàngoro naam bu nit war a tiit, waaye warula teqale ak sa sago. Te loolu ministère mu ngi ciy liggéey, ànd ko ak ñi nga xamante ni bi moom moo bokk ci yeneen kër yi nga xamante ni bi ñoom ñoo seq réew mi, muy ministère yi nga xamante ni bi ñoom tamit am nañu solo lool ci liggéey bi.
Alaaji, association wu éditeur ak professionnel yu presse bi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi ak blogueurs yi, ñi ngi sàkku ci journalistes yi ak blogueurs yi ñu daal di def seen kéem kattan nag ci lu jëm ci wàllu sensibilisation bi.
Ak professionnalisme ni ki itam responsabilité ba li ñuy génne ci xibaar bañ a doon liy tiital askan wi te mu méngoog li doon dëgg, joxe exactement li xew ci boobu les maladies, ndax problème national la wala sax mondial daanaka. Ibrahima Lissa Faye moo jiite association bi leen boot. Mamadou Fofana moo dajeek moom, compte rendu.
Nag ñi nga xam ne ñooy liggéey ci presse en ligne de jàpp na tey jii nii kat intoxication bëri na loolu ci jamono ji nga xam ne ab jiixi jaaxale nit ñi am nag ci réseaux sociaux yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Ibrahima Lissa Faye, ña koy def daal ku ci nekk war nga xam la la ca war, ndaxte lu jëm ci wàllum tasum xibaar nekkul loo xam ne dañ koy fowee.
Presse bi moo war a dimbali nit ñi ñu am dal, dimbali nit ñi ñu moytu wax loo xam te ne mën na yee fitna wala mën na yokk joote ci autorités yi wala ci yenn population yi. Fexe ba yenn information yu bañ ko publier.
Ci wàllu googee ba léegi, kuréel gi nga xam te ni nag moo lëkkale ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum presse en ligne, tey jii nii ku ci nekk daal am na yenn xeetu disposition yoo xam te ni daal dinañ koy jël ngir mën a moytandiku lépp luy yee fitna.
Suñu xeex mooy maanaam ñu waxtaan suñu biir, xool, fàttali ku ci nekk responsabilité am en tant que éditeur, ba nga xamante ne kat bu ñu jotee information ci affaire coronavirus bi, balaa ngay publier da nga def recoupement yépp, def vérification yépp ba mu leer la ne lii kat am na, nga doog a publier.
Kuréel gu lëkkat la nag ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum presse en ligne gi di sàkku ci ministère de la santé ngir ñu amal ay jotaay yoo xam ne dina leen gën a yombal nag nu ñu mën a traiter information na mu waree.
Alaaji, démb nag ba ñu fësalee cas bi njëkk ñeel coronavirus googule, gis nañ ñi lu jëm ci wàllu masque ak gel antiseptique yi moom daanaka grande surface yu bëri amatuñu ko.
En tout cas suñu ndaw Cheikh Ahmed Tidiane, bi ñu xëyee yónni nañ ko ci ay pharmacie yu bëri ni ko laajteel ñu antiseptique yooyu, muy loole ñuy bës di ko bombe ci loxo te ñu naan day rey microbe yi nekk ci loxo. Sénégal yi xam nga farlaa lu ñu ko farataa lu ñu ko lool, waaye démb ak tey daal tubaarkàlla stock bi nekkoon ci Sénégal lépp jeex na, jënd nañu ko. Reportage.
Gel à main, masque de poussière dafa manqué ci ñenn pharmacie ak station de service yi ñu jot a visité.
Rupture amoon nañ ko moom, mais par instant yi moom amatuñ ko, parce que gars yi ni ñu koy laajtee moom c'est trop. Waaw, semaine bi amoon nañ masque bi, amoon nañ gel bi yëpp, mais tey démb aussi ñëpp gars yi ñu ngi ñëwaat di ko laaj, mais nii nii moom amatuñ ko, parce que gars yi waa jël nañ yëpp, muy masque bi, muy gel antiseptique bi yëpp, amatuñ ci benn.
Ci mbir moomu mu ngi sàkku ci kilifa yi ñu régler situation bi ndax clients yi sonal na leen lool.
Indil ñu ko, parce que gars yi ñu ngi ñuy sonnal di ñu ko laaj matin soir tout le temps daal. Gars yi ñu ngi ñëw di ñu ko laaj léegi léegi rek, am na ku ñëw di ñu ko laaj. Waaw, ñu dimbali ñu ci rek, indil ñu ko quoi, soxla nañ ko torop moom.
Bu ñu ko laajee ci prix produit yi, pharmacien bile di xamle produit yi cheruñu.
La fois passée maa ngi dégg ñu dans les rues am na ñu koy jaayee 500, alors que ñun 200 lañ ko doon jaayee. Te en fait la boîte il faisait ici presque def na fi 2 mois kenn jënd ko, mais depuis la poussière passée dañ doog a xam ne affaire yi daal lañ doog. Man je me suis venu de j'ai demandé à la dame où sont les masques qui étaient ici, ils m'ont dit que les masques sont finis.
Ñenn ci pharmacie ak station de service yi ñu jot a visité, ñoom ñëpp amuñu gel à main ak masque de poussière. Ci mbir moomu ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu saafara mbir mi.
Alaaji, kon ñu mën a jàpp tey kon ni nag askan wi dogg nañu ci daal di respecté sart yi ñu tëral ñeel wàllum cet.
Respecté nañu ko dee tubarkàlla ci moment bi nga xamante ni bii wopp ji tiital na leen, ñu respecté ko. De moo ne day nit ki xëy na sàmmanteeg loole lu jaadu la. En tout cas ñu bëri joxe nañu seen xalaat ci situation bi ak itam ni ñu war a dundee comportement yi nga xam ni war nañu ko am. Bu ñu doy le reportage yu Abdoul Aziz Sow.
Alfousseynou Diallo lay wuyoo, mu takk masque ne dafa bañ laale ci lépp lu jëm ci wàllub coronavirus bile.
Dama dégg ni feebar bi dugg na Sénégal quoi. Moo tax après man tamit moo jël samay matuwaay wut si max bi nii, parce que dañuy fagaru rek. Balaa maa génn raxasu naa ak saabu sama loxo yëpp jàpp.
Mamadou Faye itam jël ay matukaayam, mu ne am na lenn lu ñu mën a sàlloo ngir mën a aaru ci boobule feebar.
Su ma yeewoo moom, ndox mu tàng lay tàngal, moom lay sangoo, moom lay raxasee samay loxo. Yaa ngi dégg, su may añ saabu lay wut si lay raxas samay loxo, bu may reer tamit noonu.
Ñenn itam ne foog ñu sàlloog cet, bañ a tiit ak a jaaxle.
Lan laay paniqué? Daf fiy dugg, daf fiy génnaat rek. Lépp la propriété la, lépp set la.
Noonee it la ko Abdoulaye Ndiaye gisee, dawalkatu taxi la, mu ne jël na ay matukaayam.
Wax dëgg yàlla, ndax it nag kenn ku ne moom yaa ngi programme, yaa ngi sóoraale.
Gannaaw ba ñu fësalee ni am na benn cas coronavirus ba tey, ku nekk ak ni ngay def ba mucc ci, moo xam ay jëf la mbaa ñaan, yenn message sax ñu koy jokkalante jaarale ko ci réseaux sociaux yi. Waaw, ana nan kon la ñuy fàggandikoo ci bileb wopp? Agent de santé bi di ñu ko xamal.
Xas seen loxo yi ak saabu, seen kër yi ñu koy defar ba mu set, nañu fagaru daal, di protéger wu, di sol masque. Koo xam ne am nga température sa yaram, am na loo si yëg, nga dem si poste de santé bu la gën a jege.
Benn cas bile ni xuus ci yéenekaay yi, ku nekk kon war a fàggandiku, waaye jarul yenn tiitaange yi.
Alaaji, mooy ay nag matuwaay ci wàllu cet goo xamante ni major Alla Ngom daal dina ko rek dëggal, moom nga xam ne mooy chef bu sous brigade départementale d'hygiène bu Ndakaaru.
Di contrôler bu baax li ñuy lekk, ba ñu koy lekk itam nan la ñu koy lekkee, gën a ñaax nit ñi ñu farlu ci cet gi ngir mën a sàmm seen kaaraange ak seen kaaraange njaboot la ñuy lekk. Leeral yi ak Mame Mbaye Ndiaye.
Mi nekkoon ab occasion ci major Alla Ngom ngir nag mu ñaax askan wi si nees mën a def ba moytandiku jàngoro coronavirus gi.
Ñun service d'hygiène dafa engagé ci système bi, nekk de centre de traitement, de manœuvre en première ligne pour aar même docteur yi nga xam ne ñoo koy faj, mais anéantir virus bi nga xam ne mooy nekk ci centre de traitement yi. Mesures yi askan war a jël mooy ñuy laver les mains au savon, éviter contact yu bari yi, nuyoonteeg yooyu nañ ko moytu bu baax. Ah, bu ko defee am na ku feebar mu yor maskam, loolu dafa baax. Distance de protection yi day nekk ni.
Mu nekkoon ci teewaayuk maire bu Médina ma nga xam ne dafa dogu àndax waa service d'hygiène ngir nag ñu mën a door saytu gu ñu nam ma amal ci marché yi.
Bu njëkk ba, bu ñu naan tournée service d'hygiène mu ngi am, da nga daan gis kër yi ñu koy bale, douche ñu koy defar. Léegi dem nañu ba ñu ni léegi maa tey la ñuy def daal. Moo tax yaakaar naa ne foog ñoom ñu won leen ni tamit réew mi ku ci jaaralewul yoon ñu jaarale ci yoon, parce que ñun tamit defuñu daal yow suñu xaalis bëgg a lekk kese, ñu jaay ñu lekk ko bon, feebar fekk ñu ci, ordonnance fekkuñ ci. Moo tax foog ñu jël service d'hygiène may ko doole mu régler ñu problème boobu définitivement.
Mu di ab dispositif sentinelle lañ sa jublu nag moo di.
Ah, dispositif sentinelle ma nag ñaari branche la am. Dafa am police administrative, maanaam boo xam ne day dem xool marché bi nu ñu ko occupé, xool ndox mi, xool système nettoiement bi, xool éclairage bi. Kooku aspect bu ko defee dañuy informer mu jël ay mesures correctives bu fekkee am na défaillance. Beneen branche bi nag mooy contrôle de police d'hygiène bi, day ñëw ci commerçant bi, xool ko, yére mu sol, yaramam bi, propreté, hygiène corporelle, vestimentaire, xool denrée bi, ñam bi est-ce que amul toxicité, ñam bi est-ce que amul date de péremption boo xam ne dafa defar.
Si fàttali, mairie bu Médina kat moo dal lool ndorteelu programme bu ni mel, waaye nag yeneen communes yi su yeboo ñu waajal te xam ne ndawi service d'hygiène bu Dakar dañ leen fekki ji.
Alaaji, ñu wax ci beneen actualité tey jii ñeel nag jënneek Guy Marius Sagna ci kaso bi. Doyen des juges d'instruction daal dina rek nag nangu liberté, bàyyi ndëggandiku gi nga xamante ni ay avocat am ñu ngi ko doon sàkk boobu.
Avocat yi nee nañu 14 heures la génn ci kaso moom Guy Marius Sagna. Waaye ñoo lànk nag nee nañu kontaan nañu naam ci libération bi, waaye dañuy continuer xeex ba taxoon ñu dugal ko kaso, muy ñu wàññi njëgu courant bi ñu jàpp ni yokku tegi teguwul fenn. Younoussa Baldé.
Bi xibaar bi wàccee la waa collectif ñoo lànk wutali prison bu camp pénal ci Liberté 6, waaye lu ëpp 2 waxtu kenn mënuloon wax lu leer ci bàyyi Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna ba léegi teguñu ko bët, ndax ñoo ngi laam-laamee ndax dafa génn wala génnul. Waa ji nee na 14 heures génn na depuis 14 heures, keneen ki tamit nee na waa ji génnagul, mu ngi waaj a génn. Da ci am ba am mooy ñun lu ñu amal solo mooy Guy Marius Sagna tey du fanaan biir camp pénal, mu ngi fanaan di këram incha Allah.
Ci ginnaaw bi la avocat bi di maître Khoureychi Ba yegsi ngir dëggal ni activiste bi bàyyi nañu ko.
12 waxtu avant tisbaar bi, Guy Marius ubbil nañ ko bunt bi mu génn. Bu dee dafa leen fi fekk, ñoom am nañu moyen mu génn te du ngeen ci xam dara. En général ñoom taxi la ñuy privilégié, dañu lay dugal ci taxi wala dugal la ci benn voiture particulièrement, kenn du ko xalaat. Xam naa loolu lañ leen bëggoon xañ, bëgguñu woon presse bi génne image u kii fi muy génn, mais kii waxtu may wax yéen nii mën nañu jàpp ni donc génn prison bi.
Lu am ba des, waa collectif ñoo lànk ñoo bañ di woone seeni mbette ak kontante, wante ñu ngi xam ne nii rek dañuy wéyal xeex bi ngir ñu wàññi courant bi.
Leer ba leer mooy combat bi tey la gën a takarnaas, tey la nar a gën a métti, tey incha Allah lañ gën a déterminé wu ngir fexe ba tey jii nii gouvernement bi ni mu bàyyee Guy Marius Sagna na wàññee noonu courant bi, ndax askanu Sénégal kat dañu sonn.
Guy Marius Sagna def na lu ëpp 90 fan ci prison bu camp pénal. Ñu ngi koy interpellé ginnaaw manifestation bu mu doon amal ci grille palais de la République ngir ñaawlu yokk bu ñu yokk courant bi.
Alaaji, kuréel gi ëmb ñi nga xam ne nag ñooy liggéey ndox yi nekk ci sachet yi, ñoom nag seen xel dafa fasu ginnaaw bi ñu jénnee ci si waxtaan bu ñu doon amal ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu rek keewu gi, ndaxte kat nee nañu 3 waxtu la ñu waxtaan te amul lenn loo xamante ni mën nañ ko caa jàpp. Waral tey ji ñu daal di daje ak taskatu xibaar yi.
Dañoo jaaxle kat, ndax ne lu 20 fan ci weeru avril benn mbuusum ndox dootuñu ko jaay. Secteur la boo xam ne lu néew néew 30,000 ni daañu ci liggéey. Bu ñu leen bëggee soppi ñoom ñëpp ay chômeur ak la ñuy tëj ci entreprise, daanaka musiba lay doon. Te seen waxtaan bi ak ministre bi daa mel ni fa mu ŋànk la ŋànk tus tukkewu ca. Mooy la tax ñu jaaxle bu ñu sukkandikoo ci.